Ak ci biir. Saa maam si Ibrahima Fall dem ci tubaab yi, ñu jox ko jiwu mango, ndax mango baatu tubaab la. Ñu jox ko jiwu pomme d'acajou, mooy darkase, baatu tubaab la. Ñu jox ko ay pomme cannelle, mu indi jox ko guyab, baatu tubaab la. Saa maam si Ibrahima Fall variété yooyu mu daal di koy jël teg ko ci loxo sëñ Mandiaye Diop, nga xam te ni saa su ne am na luy ñor noor, am luy ñor nawet, di ko ñore ca kaw.
Macha Allah.
Ma waa kër doom ñett kii rek du yàgg.
Ay ci bismillah.
5 minutes.
Ay ci bismillah.
Waaw, sëñ bi dama wax léegi, waaye dégg nga. Mu jël yeneen ñetti daara ya, booba xiif dafa aman, ñu sëñ bay wax léegi, te ñam bi lu ko gën a mën a fajub xiif amut. Ñam bi tuddul ñam bi, ñam wi la tudd.
Ñam bi.
Waaw, tuddul ñam bi de, ñam wi. Ñam wi la tudd. Lu mën a fajub xiif la. Saa maam si Ibrahima Fall daal di jël sëñ Ibrahima Mbëggee jox ko toolum ñam bi. Booba am nañu ñam bi, waaye tubaab yi indil nañu maam si Ibrahima Fall variété ñam bi yoo xamante ni day dijj te day gaaw a ñor, te dinañ ñor noor te ñor nawet. Sëñ Ibrahima Mbëggee mu jël luy dem ci cin jox ko sëñ ma Jaxate Fall ak sëñ Ibra Kanji. Ñu tàmbalee lañ doon béy Ndar, ñu di ko béy fii, di béy soble, di béy pomme de terre, di béy salade, di béy suraab, yooyu yëpp ñu di ko béy ak nga xamante ni lépp lu ñu war a soxla woo jiwu yooyu. Saa maam Ibrahima Fall moo jëlee li Hollande, moo jëlee li France, moo jëlee li Amérique. Kon gis nga ñoom ni ñu doon liggéeyee borom Touba. Moo tax yoonu murit su ko defee nag, li développé yoonu murit nag, ni ko sëñ Mbaye Guèye waxate muy demee nii, te mag ñi ñëpp nga ci woon, sëñ Mandumbe nga ca, ni li développé yoonu murit nag, soo jógee fii di nga dañu la jàngal alxuraan ba ñu xam ne doo jëy, dañ la jàngal xam-xam ba nga xam ci looy dox, yar la ba nga ni ner ci daal di tërbiya, muy al adabul mardiya, muy éducation. Ba noppi nag nga am ngërëmul ki am ngërëm, ndax ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm.
Dëgg la.
Ba noppi nag am fa métier moo xam te ni foo dem mën koo def. Loola war na murid bi ñu tasaaroo, kenn ku ci nekk ba nga ñibbee fa nga ne formé waat na geneen daara, mooy daara yu bari yi ngay dégg murid yi jékku seen bopp, di dundal seen bopp, di woddu seen bopp, di faj seen bopp, te duñu soxlaal kenn dara.
Macha Allah.
Ba léegi loolu dox ci murid bi. Soo dee si waat man ñëw ci lañu.
Macha Allah, am na solo.
Yeneen yee.
Papa, waa ñu dem ci Ci Baye Moussa rek.
Waaw, góor gi. Waaw, góor gi, dama bëggoon góor gi di tënk, parce que dafa am yu bari yoo xam ne nii.
bu daaneelee.
Waaw.
Dafa am ñu ay laaj yoo xam ne laaj nañ ko. Bi maam Cheikh wàccee liggéey, bés boobu nu mu demee. Am na ñoo xam ne nii itam laaj nañu diggante maam Cheikh ak Serigne Abdou Karim Touré. Serigne Abdou Karim Touré la ko tedd ki waxoon ne bu Jibril daan wàcc si ci moom.
Waaw.
Melokaanu Serigne Abdou Karim Touré lay mel. Xam nga laaj yooyu yëpp bëggoon nañ nga indi ci ay leeral.
Bu ñu ñëwaatee.
Diggante Serigne Abdou Karim Touré boobu ak ku tedd ki. Diggante maam Cheikh ak Serigne Moussa Ka.
Waaw.
Bëggoon nañ nga ñëw ci itam.
Boo ci gën a bëgg.
Wax nañu itam ne ku tedd ki bi muy waaj a làqu, dem na fekk maam Cheikh di ko tàggu ji.
Waaw.
Yooyu itam bëggoon nañ ci indi ay leeral. Moo tax point buñ ci ñëw rek, boo buggee développé daanaka dañuy jeexal
Waaw kay moo tax ñuy bëgg tënk.
Waaw.
Waaw, moo tax ñuy bëgg tënk bi ndax temps bi.
Waaw, acca.
Waaw.
Léegi.
Bu ñu dellu siwaatee nga tënk point yooyu.
Waaw, ñu dellu siwaat ci kanam
Baye Moussa la ñuy bàyyi.
Baye Moussa ak waaw.
Mu yëkkatiwaat moom itam bégalaat taalibe yi ci xasida Serigne Bamba yi. Ñu fàttali plateau la boo xamante dañ koo jagleel maam Thierno, jagleel ko itam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di leen waxtaane. Xam nga Sen TV dafa mën a def yu garaaw rek, waaye xam nga ñaar ñi mu boole, kenn rek xajul ci benn guddi, kenn rek xajul ci benn guddi, mais macha Allah Sen TV mel noonu. Baye Moussa.
Wexoona yoo soxoro doomar teyit jafe woo ñàkkoo xorom ñaaw la doo maas ba ñuy tekkele. Wexoona yoo soxoro doo wor teyit jafe woo ñàkkoo xorom ñaawul loo doo maas ba ñuy tekkale. Yow gaynde la jur ku la wet te mus la fàddu lu dul yitte ki soxlaa ki jaaxle ko moo darale. Moo tax nga mel ni nga mel ngir ndiri woo ku ko ngoy jikkoom yu rëy yi nga làmboo booba moo darale. Jàmbaare lislaam nga, jàmbaare lislaam nga, jàmbaare lislaam nga, jàmbaare lislaam nga dis gor muñ tayaatu la wet Yaakaar ñëpp nga, ndax doo gantu doo dana leen. Lii tax nga xëy jiitu mbooleem nit ñu baax ñi fi gën, te ñëpp ñëw na fi yow, ñooy na yéen yaa matale. Doolay tukkal moo di daal ngi yóbbu ngaax ya ngi gis. Yaa bon ñi baax ak ñi bon, bokk ñi mën ak ñi tële, bokk ki jàmburayam fi yow, ku ñëw nga teral. Ab tab bu woo mar nga doo jeexal te doo dikkile. Yow yaa di ab sang dis gor, xam teraanga te xër. Seex Mbakke, Seex Mustafa, seenal ya nga yàggalek. Yaa yaatu, yaa mën a muñ, yaa yaatu, yaa mën a muñ, yaa noppi, yaa bari jom. Cheikh Moussa togg jox see jox la ngay danale. Sa maam ja Cheikh Moussa, sa baay ba leen nasaroon. Yow yaa matal loolu ci Yàlla mën a berale. Kuy bañ nga jiitu ko, loole muy bañe xala am. Nga dem ba Taayif ba gis jumam ja jàll pale, Yàlla ko jiital bu wér. Xëy fab ko teg ko ca kaw, moo jiitu, moo mën a jiitoy gornde, mooy xetale. Sëriñ Mbàkke du gàntu ni ciiteem, Sëriñ Mbàkke te doo ko wor ci sa wax. Sëriñ Mbàkke doo dik nit muy dox ba tële, yaa mat sëriñ ko yow ak doomi soxna ya xam, yaa mën a boo ñi ñu baax ñeeg ma ñi boote xale. Yow ker gu sedd nga neex meññanta door ak itam te fa nga yaatu te sedd yaa baax ci waaju tële. Du jëw, du war te du wax nit lu dul lu rafet, fa bub jëmmam teg ko ca kaw kenn day muñ di baale. Cheikh Mbacke, Cheikh Moussa, seen naal ya yaa ko matal. Ndoxo juma fi patayif yaa kitali, bëggoon nañ nga sax fii ci duniya 3000 at. Baraw sooy bokki nooxin Yàlla boo fi tale. Mboolem sa sët yi juddoogul ami sët fi sawet, ngay wucce kay wuccelee kay baax kay berale. Sëriñ Mbàkke du jëf lu ñaaw du ko wax. Sëriñ Mbàkke xeebul li mbokkam itam. Sëriñ Mbàkke yow mun a laa jëf lu sew donoo ko fii du fale. Nee ñu mbalaan bu jotul nga dee ko far di xaral. Yow yaari wet yi nga am yëpp a rafet matale. Mboolem ku lay def moroomit xam ne ci ni biir ne doo moroomam, doo maasam ku jéemi tele. Yàlla la tànne ca biir tànni fi baaxi fi gën, li tax nga def gel war sunu sang yaa serale. Moo mën a teeru gan te xam teraanga Faal. Kun yeewi na ngiram baam yaraanga.
Incha Allah. Yal na Yàlla sàmm ko bu baax. Soxna Kiné Djily, li ñu dese daanaka xëy na ci ay simili bëreetul. Wax nga sànq Cheikh Ibra ak koor gi. Ci ab tënk rek nga ñëw ci diggante Cheikh Ibra ak koor gi.
Diggante Cheikh Ibra ak koor gi. Xanaa gisoo weeru koor bu jotee.
Baax na, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax. Ñu ngi lay dégg bu baax.
Xanaa gisoo weeru koor bu jotee ni ngay déggee maam di riir. Yaa ngi koy dégg. Weeru koor bu jotee.
Dëgg la.
Da ngay dégg muy riir fépp moom Cheikh Fall.
Dëgg la.
Lan moo ko waral?
Moom lañ bëgg a xam.
Waaw, sëñ Bamba ci boppam da ko wóoru jox ko ndigal mu koy toggal ndogu yi. Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Tuubaa moo ko toggaloon ndogom yi.
Moo ko
toggaloon ndogom yi. Ndog yi Cheikh Fall di togg, sëñ Bamba ko toggaloo. Sëriñ Tuubaa ko wóolu ne ko damay am gan, te gan gi yaa am teggi ni gan gi. Cheikh Ibra yaa am war may gan gi. Gan gi may séntu nag yaa ma ci doy. Cheikh Ibra nag bu gisal sëñ Bamba du dégg du gis. Fi mu ne bi mu ànd ak mag ñi, ànd ak sëñ Njaay Roqee, sëñ Yaar Mbay, jëm ba jéggi raay bi, day dugalante loxo tànk yi, dootul dégg. Bu ko xetu sëñ Bamba dee xeeñ rek 10 kilomètre laa la wax, xetu sëñ Bamba gi bu su wullee dootul gisati.
Ndax cofeel.
Dootul gis, dootul dégg. Su ko defee nag maam di gunjaama nag, gunjaama ni Cheikh Modou Fallou Fall daan doxe, maam di gunjaama nag. Waaw, xet gi di ko baaje. Moo tax bu dikkee ci kanam sëñ Bamba danaan dal, dootul dégg, dootul gis. Ndax bët yi bokkule ak ñun, Cheikh lu ci gis sëñ Bamba, bëti baatin ci lay gis sëñ Bamba, kookoo bëgg sëñ Bamba.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa wax ay waxam ba noppi, bu ndee ba jéggi raay bi la naa yaaram doom lu seen maam wax, ñu ne ko nee na day séntu gan, day séntu gan, te gan gi teggi ni gan gi yow yaa ko ci doy. Mu naa yaaram ndax doom xam ngeen lu seen maam di wax? Ñu Fall dañ koy bëgg a xam. Mu naa weeru koor lay wax.
Moo am dégg.
Déet, moom bu sëñ Bambay wax du dégg, te bu xibbee xam waxi sëñ Bamba, loolu moom loolu lu mu doon.
Dëgg la de.
Bu sëñ Bambay wax du dégg, te bu gimmee boo gagee ci waxi sëñ Tuubaa mu gàgganti la. Foofu li ma fay leeral mooy fa mu xamee sëñ Bamba du fii. Seen communication moog sëñ Bamba moo dul fii. Moo tax Cheikh Ibrahima mbiram dafa jéggi mbiri góor yàlla yi.
Dëgg la.
Moo tax mu tudd Aboori Jàll. Ko sëñ Tuubaa wooloo ba jox ko ndogu yooyu. Bi mu ñëwee dani ku ko jox ab tànk. Xam nga loolu weer wii rek la feeñ. Dani ku ko jox ab tànk, ab tànk maanaam da ngay fab dërëm wecceeku ko mu juróomi fistin. Seera Fall nee na ku ko jox ab tànk ci ndogu yi muy toggal sëñ Bamba, mu buddi sa gétt maam ke sawara.
Mu
buddi sa gétt maam ke sawara.
Ca safara.
Waaw. Nee na ku ko jox ab tànk ci ndogu yi muy toggal sëñ Bamba, mu buddi sa gétt maam ke sawara.
Dëgg la de.
Ku dox juróom-ñaari jéego jëm ci moom, moom Seera Fall, mu buddi sa gétt maam ke sawara. Yaaram mu ni Fall, mu ne ndax xam nga du ma wuuteeg ñiy togg ndogu? Mu ne ko déedéet Fall. Mu ne ko ndogu lii may yenu sëñ Bamba di ko toggal, su ma ci yenoo benn ndab man Seex Ibra, benn ndab, benn ndab la Seera wax de, am na ci weeru koor.
Benn ndab.
Benn ndab mu am ci yooru weeru koor moom Seex Ibra, benn ndab rek.
Moo indi kon ñàkk a woor gi.
Waaw, ndax waaw déedéet, ñàkk a woor gi loolu indiwu ko. Ñàkk a woor gi sëñ Tuubaa du digal kenn ñàkk a woor. Li indi ñàkk a woor gi moo indi ñàkk julli gi. Seex Ibra bi ko yàlla joxee liggéey bi ne ko dama xëyal sëñ Bamba, da ko woowaat, da ko ba mu dox juróom-ñaari jéego mu woo ko. Ibrahima, boo fa demee bay ragal nit ñi di julli ak a woor, du ma la fay, du ma la fay. Suñu borom moo ko woo ba mu ñëw ni ko boo fa demee di ragal nit ñi ak seeni ngaañ ba tax nga jullee.